Comme niñ ko waxee rek, dañuy jël quelques interventions ci ñi nga xamante ne ñoo daal di teew ngir daal di àddu ci naka la ñu gisee li nga xamante ne mooy la convocation de madame Aïssatou Diop Fall. Yéen ñu ñuy bàyyi xel, lépp loo xamante ne incha Allah rabbi dina fi tukkee comme wàllum xibaar muy exclusivité, dinañ leen ko won bu baax a baax a baax.
Tey daal rek soutenir si ki nga xam ne ni moo di
Waaw, boo paree rek.
Voilà, suñu ko métti nuyu
Waaw, maa ngi lay fay. Ndaat naa def. Ok, donc sunu teewaay mooy ñëw pour wane sunu soutien ci Aïssatou Diop Fall ci convocation bi ñu ko def. Bon, ndax lu mu wax ci télévision bi. Donc nit bu ngeen dee ànd ba ay xat-xat am, donc lii la war mooy ak lu mën a demee rek nga ñëw def wane ko teewaay. Donc loolu moo ñu fi andi, ñu représenté waale force d'opposition républicaine, parce que ñun ci ñoom la ñu yëngatu. Lu ñuy wax it ñu waxaaleel leen ko. Waaw, donc ni nu gisee yëf yi daal mooy coow leeg wax jeeg yii ñuy def yëpp, dama gisul lu ko fi jar daal. Ku xam Aïssatou Diop Fall, ay façon waxanam, ay waxi mbalak ak ay waxi xumbal ak waxi neexal la, mais nit ku patriote la, ku gëm Sénégal la, ku gëm li muy def la. Te lu mu mas di xeex rek, lu jëmale réew mi kanam lay doon ak luy andi démocratie. Donc ñun loolu lañ ko xamee te ci loolu la nekk. Te doonul it journaliste como journaliste bu wér la, bu jàng li mu jàng, xam li muy def, bokkut ak ñiy làmbaat. Donc bu demee ba wax lu mel nii, ñi bëgg koo jël di ko utiliser, di seet fu ñu koy jaare, parce que da doon xeex benn système. Donc loolu du taxawaay bi ñu xaar ci ñii fi nekk.
Mu yëkkati ay kàddu, ñu ne ko kàddu yooyu apologie du terrorisme la. Déjà yow, ban jàngat nga def ci?
Ay waxi terrorisme, ban apologie du terrorisme? Kii Aïssatou Diop daa am maqaama wala mu am ka possibilité di andi benn terroriste ci réew mi? Loolu ça amul sens, amul benn sens. Wax ji ni mu ko doon waxee, xumbal la, neexal la, neexal émission bi, waxee na ko noona, c'est tout. Mais amul leneen loo xam ni jar na ñu naan ko ay apologie du terrorisme. Amul benn contact ak benn terroriste, amul benn relation ak ñoom. Mais comme mu taxaw di wax lu ni mel, c'est parce que day animé ci animation moo mel noonu. Voilà, kon ñi mën ko situer rek tout simplement ci cadre mën na koo wax, wax na ko, jeex na. Doonul loo xam ne dafa ko ci kër. Neewuñu ci jamono yëngu-yëngu, xeex wala rayante wala dara. Bu doon ci booba jamono la ñu nekk sax, mais kii émission dong la doon def, wax ko. Donc yii daal moom nañu bàyyi yii quoi. Danoo toll foo xam ne Sénégal li leen intéressé mooy lu ñu dundee suñu dund gu ñoŋ, bu am import, bu dal. Loolu la ñu soxla, mais pas di convoquer nit ñi di leen jàpp. Ña ñu war a convoquer, nañ leen convoquer, mooy ña def ay crime, ñooñu la ñu war. Waaye lii mu def nii bu jarul woon sax ñu ko wax, dañ ko waroon a ignorer rek, dem wàcc, bàyyi ko mu dem. Man loolu mooy sama jàngat.
Ok, gis nañ Seydi Gassama mu def poste, mu interpellé yoon bu Sénégal, mu ne comme daal dinay def ay excuses publiques à l'encontre du président et le président de l'Assemblée nationale, jarul ñu ciy téye comme baalu na. Da ngay partager même avis bi?
Avec juste raison, parce que bu demee ba nit ñi xam nga Sénégal dañuy jël lu tuuti ñi gonfler ko, réyal ko, yóbbu ko foo xam ne àggu fa. Bon, loola dem na bu dugg ci xelam ak ci noppam ba mu ni kon gannaaw noonu ngeen ko gisee te naqari na leen, kon boog maa ngi jéggalu. Te loolu mooy nit daal. Bu fekkee léeg-léeg nga wax loo xam ne yow la nga ca jublu, jubluwoo ci yàq, jubluwoo ci dara, mais ka nga am ku ko déggee déggin boo xam ne nee na naqari na kooka, ne serait-ce que kooku rek nga ni maa ngi balu, c'est tout. Ak ku mu mën a doon, parce que fii loo fi wax rek nit ñi daan ko interpréter, daa am nuñ ko gisee, àdduna moo mel noonu. Voilà, donc ci kaw loolu la jéggaloo, mais du lu garaaw loo xam ne luy mën a créer musiba la wala yu demee noonu ba tax muy appel, mais ña nga xam ne naqari na leen, ñoo ñaay tax muy wax.
Ñu gis ne yàgg nañ di annoncer sa convocation ci réseau yi, ba finalement procureur autosaisir. Muy mel ni dafa dégg xëy na li nga xam ne ni moo di clameur public bi. Bu yàggee ndax autosaisine bu procureur dina amati sens?
Waaw, xam nga fii moom war nañoo xoolaat lépp quoi. Je crois que li may faral di wax rek, il faut mu am ay réformes en profondeur des institutions pour ne plus permettre ces autorités, que ça soit administrative wala judiciaire, ñuy utiliser seen pouvoir di def lu leen neex. Man d'accorduma ci loolu. War bala ñoo ba, parce que liberté dafa doon loo xam du lu ñuy foyee, Yàlla moo ko jox doomu aadama yi, ñu war ko dundee. Donc war nañoo xool bala ñoo convoqué ni di ko pamte pamte di yàq deram, mu am benn nu ñuy doxalee noo xam ne dañoo war a vérifier ndax lii jar na ko wala jaru ko. Waaw, mais ñu bàyyi benn procureur wala benn, je ne sais pas, commissaire wala benn ministre ak lu mën a doon rek muy convoqué nu mu ko neexee, yooyu dañu war nañu Sénégal loolu la ñu war a xoolaat, parce que ñun dëkku jàmm lañu, dëkku orma lañu. Donc nit ki nga jël ko di ko traîner dans la boue, donc di yàq jëm sa gisuma lu ko fi jar daal. Voilà.
Am na.
Solo. À l'heure actuelle, gis nañ ne ku yëkkati xëy na ay kàddu de travers, ñu teg la loxo. Bu yàggee, ndax li leen di liberté d'expression ndax saay ci réew?
Waxuma sax liberté d'expression, mais justice bi la ñuy dem ba nit ñi dañ koy ñeme ñàkkal ko fayda yow, parce que loolu moo danger ci di abuser dara ak lu mu mën a doon. Day dem ba loolu duutul amati valeur. Donc nañu def attention ci di jàpp nit ñi, di tëj ka tijjee ka yóbbu ko convoqué. Bis buñ koy def, nañ ko def loo xam ba xam ne ku ko dégg rek, ku ko mën a doon, xale ak mag ak ndaw, góor ak jigéen, ne ah, lii jaadu na. Bu ñuy arrêté ay nit, ci loolu la war a doon. Ba pare nag ñu andi ay firnde yu wér a wér a wér yoo xam dañuy xam ni kii loolu moo li ñu ko arrêté, donc jar na ko. Mais bu ñu jàpp sunu justice bi di ko foye, di ko pamtam ba duuta amate nit ñi, bu ñu demee ba ñeme ko, ba ñeme ko, day dem àgg foo xam ni mook zéro mooy yam, te loolu baaxul daal, te ay abus moo koy waral. Loolu baaxul, nañ ko moytu.
Bien sûr.
Parce que dafa am respect boo xam dañ leen ko amel, parce que ñun dañ fay teg suñuy magistrat, suñuy juge ak yëpp, ñu jox leen cër, parce que dañoo war cër bi, da leen a war, parce que ñoo ñuy waxal dëgg, ñoom ñoo xam droit, ñoom la ñu wóolu ba teg leen fi. D'accord, kon boog ñoom itam nañu am fula boo xam ni ku leen bëgg a dugal ci di jàpp ak ay politiciens yi nekk fi di leen manipuler, naan leen def leen léegi, nga xam ni politicien bi day dem te ñoom dañ leen fee fekkoon, te bu ñu demee ñoom lañ fiy bàyyi. Kon boog nañu fexe ba ñoom it nañu am loo xam ni nañ ko respecté, muy li yoon. Dañuy sóoraale aussi nag seen diggante ak seen borom aussi. Loolu du jara sax, parce que loolu day ñëw de, te di nga ko rendre compte suñu borom. Bu dee gëm nga Yàlla laa te ko gëm Yàlla ak ko gëmul moom, Yàlla li muy bëgg a def dina ko def. Donc loolu lépp na nga ko sóoraale ak nettali ba liy nettali diwo fi defoon lii, yooyu yëpp da nga koy sóoraale dans la vie quoi, voilà.
Merci beaucoup.
Ok.
Jaajëfal lu baax. Ñu teewlu Abdoulaye Fall, nuyu nañ la, monsieur Fall.
Ñu ngi leen di fay ak ndànk.
Taxawaay bi tey fii la ci cybercriminalité.
Waaw, wareef la, wareef la dans la mesure où Aïssatou Diop citoyen sénégalais la, citoyenne sénégalaise la bu fier de sa sénégalité, bu am liggéey bu mucc ayib bu muy def ci réew mi. Tey jàpp nañ ni bokk na ci ñi nga xam te ni ñu ngi contribuer au développement de ce pays, tout en mettant une structure boo xam te ni ñu ngi lutter contre le taux de chômage chronique des jeunes. Kon bu lii dalee ci kawam, wareef la ñun en tant que acteur politique te ñu bokk loo xam te ni mu am loo xam dañ koo bokk, wareef la ñu def ay jéego. Force d'opposition républicaine ñëw ànd ak Medoune Diop, ma ñëw ànd ak Medoune Diop pour ñu ñëw apporter suñu soutien, di ñaan nag mu génn fii ak jàmm, delluwaat ci biir njabootam.
Am na solo. Nan nga jàngatee propos yi nga xam ne nii yëkkati na ko ci xëy na benn tension politique, ci benn moment boo xam ne tension politique bi daal dinay rëy, mu yëkkati kàddu yooyu noonu? Yow, ban jàngat nga ci?
Bon, man je vois pas que dafa am benn tension politique. Parce que nit wax na fi kàddu yu gën a garaaw nekk ci opposition bi te kenn wax ko dara. Nit taxaw na sax ni président de la République di nga ma rey mbaa ma rey la. Loolu moo gën a garaaw. Nit taxaw na fi ni tàggu naa sama ndey, tàggu naa sama baay, dem naa sama armeelu baay, tàggu naa sama ndey, ba pare nag inciter une violence inouïe qui ne dit pas son nom. Est-ce que tax na ñu téye ko? Mais juste que Aïssatou, ku ko xam xam ko ci mbalak, bien vrai que moom humour bi souvent de jouer ci plateau bi, loolu mën na ko pousser sax à ce que ci mbalak googu mu wax. Mais nit ki bu waxee ba pare mu ressentir ni lii mu wax, ah, xëy na ëpp na, mu taxawaat jéggalu devant tous les Sénégalais et Sénégalaises. Li waroon rek mooy bañoon na sax egg fii ak moom, te xam ni nit bu sentiree ne moom def na erreur ci communication, parce que communication, yéen ñu ko jàng ak ñun ñi nekk ci plateau yi di wax ak ñun ñi acteurs politiques yi, kenn ku ci nekk di nga def des fois accident ci sa làmmiñ. Donc waruñ ko woon jël réyal ko rëy goo xam te ni te kàddu yu fi jib ci mu jógee ci ñoom ñu ko fi téye ci pouvoir bi, li jóge li ci ñaaw ci ñaawteef ci kàddu musul am bi Sénégal des Sénégal ba léegi. Kon nag nañ ko def ci jàmm, nañ ko bàyyi mu ñibbiwaat ci njabootam, parce que njabootam soxla nañ ko, entreprise bi soxla na ko, Sénégal soxla na ko, parce que elle fait partie de l'une des meilleures journalistes de sa génération.
À l'heure actuelle, bëri na ñi nga xam ne ñu ngi yëkkati ay kàddu daal di xam ne tant que demandé na excuse, convocation bi warutoon am. Ndax da ngay partager même information que ñu?
Waaw, je partage l'avis. Ah, man dama jàpp ni nit mooy juum. Amul ku Yàlla bind ci àdduna te doo juum. Yàlla rek moo dul juum, moom dong moo mat, ñun kenn matul. Kon nit ki bu demee ba jéggalu ni.
Xam ne kàddu yi mu wax, jàpp na ni moom déplacé wu na. Kon ñi nga xam te ni ñoo ko seq ak moom war nañoo am benn yërmande, ndax nag gis nga nguur, Yàlla mooy jël ci cëram, mooñ ko ci sa cër ngir nga am yërmande ci askan bi. Askan boobu nag, bu ñu la tooñee, yow des fois da ngay jëlale di jégale. Foofu la ñuy xaaree un vrai leadership. Donc man je partage vraiment l'avis que ni wa mënoon na sax bañ a ñàkk lii, parce que mën na indi beneen tension rek te jaru ko.
Ok, léegi ci tension boobu gis nañ ne ñi nga xamante ne moom ñooñu laay tuddee les procureurs du net, ñoo xamante ne dañuy interpeller le procureur à travers mu def autosaisine. Mun nañ jàpp ne lii benn cas d'école la boo xamante ne peut-être daf koy woo ngir dalalaat askan bi, mais duñ ko ci tee quand même xanaa.
Bon, li ñuy ñaan mooy ñu ñàkk ko téye, mais dafa am loo xam te ni il faut que ñu bàyyi ci xel. Gis nga, yoon kenn du ko fooye. Dañu gis lii nag sax du guléet, parce que même booy dem di génn ci dem ci plateau sax, say waajur, say njaboot dañuy tiit, dañ lay ñaax moytul. Après la ngay gis ci net bi la ñuy toog bind dañ ko war a jëli, dañ ko war a nangam. La justice doit être toujours libre et indépendante. Il faut que cette séparation de pouvoir tant annoncée, il faut que mu commencé ko dund entre le pouvoir exécutif et le pouvoir judiciaire. Ki nekk ci nguur, bu fekkee ne dañuy gis toujours moom muy am benn influence ba procureur di autosaisir, en général loolu bëri nañ trop lu ñu koy gis: xanaa procureur nangam, xanaa procureur nangam, wala dañ ko war a jël rek ñu dem jëli. Donc justice bi, nañu xam ne ñun ñëpp ñoo ñu boole njaboote pour ñu tegu ci yoon, parce que képp ku tegul ci yoon rek, wareef la ci moom mu teg la ci yoon. Waaye teg ci yoon boobu nañ koy def nag ci yoon woo xam te ni bu ëllëgee kenn du leen duut baaraam. Loolu dafa am solo trop quoi, ñu bàyyi ci xel.
Merci beaucoup Abdoulaye Fall, jaajëfal nañ leen bu baax a baax.
Merci ma nièce Ndak, ça a été.